Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen siyaar, jiital ci nuyoo bi ak siyaar boobu Serigne Cheikh Diaw moom Baye Serigne Diaw Mansour, di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi lool te defal ko ak wér. Di ñaanal mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour, di ñaan suñu borom yàggal leen fi. Di siyaar mbokki taalibe yëpp, ñaan suñu borom defal ñu ndimbal ak tawfeex. Bu ko defee, bu ngeen gisee jotaay bii tey, ñun ñëpp ñu maase toog ci kanam Serigne Cheikh, dara warulu ko lu dul woote bis bi nga xam ne moom lañ jublu di insiré na Muharram, di bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba ñëwoon fii ci dëkk bi. Te Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké waxoon ne juboo na ci ak boromam ne képp koo xam ne fanaan si nga fi, tàggoo nga ak ay bàkkaar. Bis boobu nag moo jub si, ñu ñëw fii ci kanam sëriñ bi di ko woote, sëriñ di ko woote ci ndigalal sëriñ Cheikh, mu koy woote ci ndigalal sëriñ Moustapha Mbacké Mohamed. Ñu koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Bu ko defee it, woote boobu niñ ko fas yéenee tërale, daañ jox oustaz Thierno Sour mu wax ci kàddu fédération bi ci ndigalal sëriñ Mame Gor Diaw, ak it wax ci kàddu culture bu fédération waa Baye Serigne Diaw Mansour ak section bu Touba. Bu ñu paree, daañu jox Serigne Mbacke Diop mi nga xam ne moo jiite organisation bu fédération ko Baye Serigne Diaw Mansour, moom it mu woote ci turu organisateur yi. Daañu jox soxna Soda Fall, moom it mu woote ci turu soxna yi. Bu ñu paree, jox Serigne Mamor Diaw, moom it mu wax ci kàddu njabootu Baye Serigne Diaw Mansour. Bu ñu paree, ñu jox Serigne Mbacke Seye mi nga xam ne moo jiite section bu Touba bi nga xam ne liggéey bi Muharram ci ñoom lañ ko dénk, ñoom ñoo koy taxawu, moom it mu woote ci turu section bi. Bu ñu paree, ñu doog a àndoo déglu kàddu sëriñ bi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa gu tedd gi muy sëriñ Cheikh Diaw Mansour. Noonu la ñu nuyoo ko siyaar mboolem njabootu Baay Sëriñ Diaw Mansour, di nuyoo ko siyaar mboolem taalibe yi ñu bokkal kër gi ak soppe yi. Mu mel ne comme ni ko sëñ Cheikh waxee, kon ñu fas yéene yëkkati suñ kàddu jëmale ko ci bis boobu, wante kàddu yi itam daa tukkee ci sëriñ Maam Góor Diaw mi nga xam ne moo jiite section fédération Tasawudu Sixaar waa kër Baay Sëriñ Diaw Mansour. Ginnaaw loolu, sëriñ Maam Góor nee na mi ngi leen di nuyu di leen siyaar, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di nuyu mboolem njabootu Baay Sëriñ Diaw Mansour ak taalibe yi. Ginnaaw loolu, mu ne mi ngi leen di sant yéen ñëpp ñi aju ci fédération bi ci ndigal yi nga xam ne jaar na fi, ngeen jëfe ko ca gën gaa rafetu jëfin. Gannaaw loolu, comme ni ko sëñ Cheikh waxee, bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ jëm, sëñ Maam Góor nee na mi ngi ciy soññee bu baax a baax, di jiital ci soññee bi nag sëriñ Mbacke Seye mi nga xam ne mooy président section Touba, nga xam ne ñoom ñoo fas yéene taxawu bis boobu ànd koog waa fédération bi. Mu ne mi ngi soññ bu baax a baax mboolem banqaas yi nga xam ne aju nañ ci fédération bi, di ci jiital waa communication ci njiital Serigne Ndiaga Diaw, di soññ bu baax itam waa culture ci sun njiit ñun ñi ñu jiite ko, di soññ itam waa organisation ci njiital Serigne Mbacke Diop. Nee na mi ngi leen di soññ bu baax a baax ci bis boobu, ngeen fas yéene koo ànd ak comme niñ ko daan àndeek waa section Touba ci gën gaa rafetu àndin. Bu loolu jàllee itam, mi ngi leen di xamal ne bis boobu du bisub mbumbaay, du bisub dajaloo rek di wax, wante bis la boo xam ne bis bu jara bàyyi xel la, ndax la ko tax a jóg bis la boo xam ne dañ ciy fàttaliku Seexuna Seex Ahmadul Xadim, bis ba mu dëkkaaleeg boroomam, tem ne bis boobu moo ko gënal ci ay bisam. Ku tol noonu ak yaakaar naa képp ku ñëw ci bisam am na noo war a mel, am na loo war a bàyyi xel. Nit nag nee na comme niñ koy waxee, képp koy fàttaliku di ko sàkkul ay ñaan, da ngay seet lam gënoon a bëgg gën koo fonk, nga def ci sa kemtulaay kàttan. Te Cheikh Ahmadul Xadim ku ne xam na ne lim gënoon a bëgg gën koo fonk mooy alxuraanul karim. Loolu moo tax nee na mi ngi soññi bu baax a baax ci wàllu alxuraan ji luñ ci man, ndaxte moom kat li ñuy tegtal ne alxuraan rek la fonkoon, moo bindoon ne kitaabun bihi narju minallaahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi, mooy téere bi nga xam ne ci lañ yaakaar yërmande te ci lañ mujj mucc àdduna ak alaxira. Kon nag nee na loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Nee na wàllu xasida yi ak salaatu ala nabi ñu bàyyi ko xel, ndax loolu itam lay tegtal ci moom lu mu bàyyi woon xel la.
Mooy salaatu sitta bi mat i sitta taatihi batamaati saa. Ak dundam lépp da ko jagleeloon tagg sëñ, tagg boroomam ak di ko di julli ci yonent bi salaahu salaam, di tagg Seydina Muhammad salaahu salaam, di julli ci moom. Kon nag nee na bis boobu loolu luñ ci def ci salaatu ala nabi ak jàng xasida doyut. Bu ko defee sikru laa itam luñ ci man ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax moom moo bindoon ne wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah. Képp ku ngeen gis muy tudd baatub laa ilaaha illallaah rek bu leen noonoog moom. Kon nag nee na kooku laa ilaaha illallaah fa mu ko tegoon kawe na. Kon nee na mi ngi leen di soññi ci loolu ñu dundale ko bis boobu bu baax a baax. Bu loolu jàllee itam beneen soññe ba muy def, nee na bu ko mënoon képp koo xam ne ci fédération bi nga bokk di am membre day jokkoo ak yow soññi la ca, muy déguisement yi nga xam ne moom lañ xamee kër gi. Nee na mi ngi ciy soññe bu baax a baax, ñu bàyyi ko xel di ko jëmmal bu baax a baax suñ kéemtalaay kàttan. Kon loolu la ne woon ñu jottale ko ci ay kàddu, fàttali ko mbooloo mi. Loolu mooy ay kàddoom. Mi ngi ñaan nag ñu daje ci ngërëmul sëñ bi. Leneen la ci des, comme ni ko sëñ Cheikh waxee itam, waa section Touba muy commission culturelle ci fédéral ci njiital sëñ Cheikh Anta Yadd, moom itam mi ngi soññee bu baax a baax, ndax wàllu waa culture ku ne xam nañ seen liggéey ci bis bi, muy comme li sëñ Maam Góor tuddoon rek, loolu la jàng alxuraan, xasaayid, salaatu ala nabi, sikkar. Loolu nag sëñ Cheikh nee na mi ngi ciy jiital daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi, tàmbalee ko ca daaray sëriñ Xaadim Jaw Jawe Jaw, daaray sëriñ Mouhamadou Jaw Bustaan, daaray sëriñ Cheikh Anta Jaw Touba Darou Khoudous, daaray sëriñ Mamor Jaw. Nee na bu tuddee daara yooyu yóbbaale na mboolem fu daara nekk rek ci biir ci aju ci fédération bi. Nee na mi ngi la ci soññi di la ko fàttali nga taxaw ca sa kemtulaay kàttan. Bu ko defee la cay des nag mooy njiiti culture yi nga xam ne ñoo nekk ci daayira bi. Nee na yooyu mi ngi leen di bàyyiloo xel ñoom itam ñu soññ seeni membre ñu defe ko nañ ko daan defee, fas yéene góorgóorlu ci jàng xuraan ak xasida, te lépp lu ci waay jàng fexe ba jottali ko. Te bis ba itam ñoom ñëpp ñu indi seeni membre ñu teel a teew ci liggéey bi, dundale ko comme nañ ko daan dundale, te ñaan ñu dajee ci ngërëmul sëñ bi, ndax ngërëm rek mooy li am solo, moom la ñu xeeñtu saa su ne. Kon loolu lañ ne woon danañ ko jàllale, muy soññe bu jóge ci sëriñ Maam Góor ak sëriñ Cheikh Anta, ñu koy bàyyiloo xel ñëpp di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, si jiital si nuyoo bi siyaare bi Serigne Cheikh Diop Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Naka noonu di siyaare baax baax Serigne Moustapha Mouhamed Mbacke. Ku gis jotaay bi xam ne am na lu ñuy xewle, muy bisu màggal Muharram gi ñu jublu di ko waajal. Serigne Mbacke Diop njiite organisateur di soññi mbooleem organisateur yi nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bi, si mboolem bànqaas yi fasantikoo yi nekk ci biir kër gi ñëpp rek, ñu ngi leen di soññ si liggéey bi, fas ko yéene ànd ak ñoom liggéeyal li nga xam ne ci mooy bis bi ñu jublu muy màggal Muharram. Ndax képp ku wax programme ndax organisateur, ndax te liggéey bi lépp nekk ci seeni loxo, ñu war koo ànd ak mbokki taalibe yi liggéey ko liggéey bu mucc ayib. Kon nag maa ngi ciy woo sama mbokki dëkkandoo yi ak sama mbokki ñi ma bokkal kër sëriñ bi ak daayira yi, ba li ma dañuy jum bàyyiwul benn daayira. Mbooleem liggéey bi niñ ko daa doxale amul leen loo xam si daañu ko soppi. Mbooleem soppi yi ak section beeg sous section yi nga xam si dañ daa ñëw si bis bi ñëpp rek, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo ñu ñëw jàpp ci liggéey bi comme nañ ko daa defee rek. Kon nag loolu lañ newoon nañ ko si jotli, di sant bu baax a baax mbooloo mi ak teewaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil aminil makin wa ala alihi wa ashaabihi ahmad ajmain. Wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waa kër Baay Serigne Diaw Al Mansour, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Al Mansour, di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi lool ak mbooleem njaboot gépp. Suñu jotaay bii tey nag ku ko gis xam ne am na luñ dënmal, mu di waajal màggal muharram, di loo xam ne du gan ci kër gi, moo tax ñu ngi leen koy fàttali comme ni ko suñ boroom subhaanahu wa taala fa sakkir fa inna dikra tanfaxul muminin. Ñu ngi fàttali ñu ngi soññ suñ mbokki soxna yëpp, bàyyiwuñ kenn, rawatina ñi nga xam ne bind nañ leen ci poste yi, te poste yi nga xam ne ñu teg nañ leen ko ñu respecté ko. Ñi nga xam ne si ne binduñu leen ci poste yi, Ñu dundal bis bi ci jàng alxuraan ak sikrullah ak salaatu ala nabi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bi kalaami fi sudur al qawmi al muminina muxniyan xan lawmi wa bi tawaali fi anil xuluba man yaltamisuuna xilma fi kulli zaman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare, te di jiital si nuyoo beeg siyaare bi xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom Sëriñ Basiru, di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi loolu te may ko ak wér. Waaye di ko ñaanal bu baax Sëriñ Moustapha Mbàkke Mohamed, suñu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér. Di ko ñaanal bu baax a baax suñu xalifa Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gépp. Ñu ngi leen koy ñaanal suñu borom gën leen fee yàggal te may leen ak wér ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di jël suñu kàddu di ko sof ci mbokk yi nga xam ne ñoo daaneel sànq, di woote bis boo xam bis bi nga xam ne def naa ne képp koo xam ne ab jullit nga ñu ngi la ciy woo. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika la, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag comme ni ko mbokk yi waxee, di bis bi nga xam ne def naa ne doonut bis boo xam ne bisu mbumbaay la wala bisu leneen, bis la boo xam ne bu ñu fàttaliku ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Loolu nag képp koo xam ne nee nga ab jullit nga rek, bis boobu sa bis la war a doon. Kon ñi ngi ciy woo mbokki taalibe yi, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag ñi nga xam ne waa ahlu Cheikh Mansour Diaw la. Ñi ngi leen ci woo bu baax a baax a baax te di sàkku seenu teewaay ku ko man. Comme ni ko mbokk yi baax yi waxee, saa bu ñu agsee ca bis ba, kenn ku ci nekk maanaam fan la teg ne la bërëb bii lan bëgg nga liggéeyal fi sëriñ bi, xam ne loolu mooy sa waar, nga fexe ko bay ba du booy. Loolu ñu ngi koy soññee ci mbokki taalibe yi ñëpp, moo xam mboolem commission yi, moo xam culturel la, moo xam communication la, moo xam organisateur ba ci secrétaire sax. Képp koo xam ne teg nan la fenn ne la fii lan bëgg nga nekk fi liggéeyal sëriñ bi, loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Waaye tamit di woo ci woote bi ñu ciy jiital, xam naa moom la waroon a njëkk sax, muy fédération bi ci njiitul suñu maam góor. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax, di sàkk koo ànd ak ñoom te fas ko yéene ànd ak ñoom ci fànn gépp. Di woo it daayira yi nga xam ne ñi ngi ci àll bi ak fu daayira man di nekk, ñi ngi la ciy woo. Di woo képp koo xam ne si yaa ngi dégg kër Cheikh Mansour Diaw te di ko safoo, ñi ngi lay woo ci bis bi. Comme ni ko Sëriñ Ceerno waxee, maanaam bu ñu àggee ci bis bi, ndax dañuy faral di gis loolu moom dañ ciy soññee bu baax ngir mbokk yi ñëpp ñu mën ko bàyyi xel. Xeeti bis yu mel nii wala yu ci bari dañuy gis ne buñ ci àggee la ca gën mooy kenn ku ci nekk, dama ko waxoon sànq, lan la defloo nga ne ca, ñii di nekk fii wala ñii di nekk fii. Loolu waa culture ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax, te loolu war na liñ cee dimbale. Bu dee organisateurs yi, képp koo xam si ni ko soxna si baax si waxee sànq, maanaam bokkut ci ñi nga xam ne moom lañ tànn ngir ñu war a yéwénal ñu la war a nekk ci waañ wa, képp ku bokkut ci foofu am na feneen foo war a mën a ne te du yàq dara ci liggéey bi. Waaye daal nañu maytu maam ñu woo leen ba ñu wuy si dikk di def dara loo xam si day salfaanoog ni ñu ko bëggee. Loolu ñu ngi ciy bàyyi loo xel mbokk taalibe yi ñëpp, di soññee bu baax a baax nag ci addiye yi nga xam ne, ndax bis bi ni mu mën di toll, dayo bis bi fu mu mën di àgg, dañuy gis ne maam lay tax bis bi yëwén ba nan ko bëggee ñu mën ko ne amee, loolu addiye yi la, te addiye yi yaakaare woon ko kenn lu dul ci daayira yi. Kon ñi ngi soññ daayira yi, moo xam daayira yi nekk ci biir dëkk bi la wala daayira yi nekk ci bitib dëkk bi, ñi ngi leen di soññ bu baax a baax a baax ci addiye yi nga xam ne war naa jëm ci bis bi te war a bàyyi ko ci ñoom. Ñu ngi ciy soññ ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Beneen ba sa des it muy ku nekk xam ne na dayob màggal gi àgg na fi nga àgg na foo xam ne maanaam daayira yi dañuy mujj dem ba day xaw a diis ci moom ak day xaw a diis ci ñoom ak yeneen sarse yi nga xam si tegu na ci seen kaw. Loolu tax na bi commission bi waxtaanee bi nga xam si ñoo war a taxaw bis bi, ñu ne woon buñ ci amee ndigalul sëriñ bi bind ay leetar tasaare ko ci mbokki taalibe yi, nga xam ne lépp lu waay mën a jàppe ci bis bi mu def ko. Loolu nag kenn ku nekk war naa bàyyi xel ci ne maanaam sëriñ bi moom lépp lu ñu ko defal nekkul loo xam ne leblante lay doon suñu diggante ak moom. Mënuñu ko sax fay, mënuñu sax fay sëñ bi bay jéem a leblante ak moom. Kon loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax. Xam nga képp koo xam si yaa ngi jëf ak jëf ji nu mu mën di toll, nga xam ne moom jëf ji da nga koy jëf yàlla rek tax ak sëriñ bi tax. Loolu ñu ngi ciy soññee bu baax a baax a baax a baax.
Képp koo xam si agsi nañ ci yow, woote bi agsi na ci yow wala agsiwu ci yow, wala suñu kàddu yi sax dégg nga ko te li ñuy joxe agsiwu ci yow, te nga war a mën a jàpp ci bis bi ak noo ci mën di jàppee, ñu ngi lay tàllal loxo. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi woo ñëpp tey tàllal ñëpp loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimu salihat. Wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man ixtafa athaaruhum bi ila yawmi ddin. Asalaamualeykum, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi fadilatu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Xaadimu Rasul ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare itam sunu kilifa Serigne Cheikh Diaw Mansour ak mboolem njabootu Cheikh Mansour Diaw gi yëpp ak fu mën a nekk. Gannaaw loolu itam ñu dikk ci bis bi nga xam ne moom la ñu jublu, dañ ciy wax naan wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma. Saa bu ñuy fàttaliku nit ku baax, yërmande sunu borom dafay wàcc. Kon bu fekkee ne bu ñu fàttaliku nit ku baax, yërmande sunu borom dafay wàcc, kon bu ñuy fàttaliku Cheikhul Xadim, ban yërmande mooy war a wàcc? Moom mi nga xam ne ñu baax ñi moo leen baaxal. Bis bi nga xam ne ci la wuyjee woon boromam, sëñ Bay Jaxate doon ci wax naan cey Yàlla, cey Yàlla, cey cey cey, ma dellu ne cey, te dellu rek ne cey, bis bii ñu nekk di koy. Daane at mii ñu nekk du maasum at ya weesu yewey, te at mu màgge ne moom it duutu nii te ko xooy, te at ma yoneen ba làqoo saa ba yépp gëlëm, at mii ko ñaareelagun te ngeen a yuuxu te jooy. Bis boobu mooy bis bi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wuyjee boromam. Waaye nag bis boobu tim moom la doon ñaan boromam nag, naan ko allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaak, yow sun borom defal bis bi gën ci samay bis, muy bis bi nga xam ne ci laay dajee ak yow. Kon kenn ku nekk mën naa am bis bu ko gënal ci Cheikhul Xadim, waaye bis bi gënal Cheikhul Xadim moom mooy bisam bii nga xam ne moom la doon ñaan Yàlla mu def ko muy bis bi gën ci moom. Te loolu daf ko royee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax loolu yonent bi daana ko wax, moom itam daana wax loolu. Bis boobu nag bu fekkee ne dafa ñëw, ñu jublu ko ci ndigal Serigne Cheikh Diaw Mansour, ci njiital sunu kilifa Serigne Khadim Diaw ak mboolem njaboot gi ñëpp rek, ñu maase ànd nag nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh Diaw Mansour, di yëgal ci mboolem bokk yi ak xarit yi ak wëllëre yi ak sunu mbokk yi kilifa yi yëpp. Ñoom itam ñu ngi leen koy yëgal, di leen ko fàttali te leen xamal ne danañ ko def fii ci kër Baye Serigne Diaw Mansour, ni ko Baye Serigne Diaw Mansour daan defee, muy fàttaliku ko, woo ci mbindeef yi ñu ñëw. Buñ dikkee ñu bokk ànd jàng alquran, jàng xasida, salaatu ala nabi, saafonte, berndeelente, ñaanalante. Bu ko defee fàttaliku jëmi Cheikhul Khadim ja ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha Khadim Rasoul na mu ko diglee woon. Bu ko defee buñ noppee kenn ku nekk dellu ñibbi, suñ borom setal la wecc ci ay bàkkaar. Ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne bis bu ñëwee, ku ñëw wàcc nga maa des, ku ñëwut wàccoo na ma ak yow. Daal ne ku ci képp ku ci fanaan ba bët set, da nga xam ne tàggoo nga ak bàkkaar ba mel ne bis bi nga juddoo woon. Loolu daan ne wax ne bis bi bu ñëwee, ku nekk ci àll ba te munoo ñëw, su bis bi dikkee na nga jóg ba jublu fi nga xam ne mooy Touba, ba mu leer na am nga yéene ñëw, bu ko defee nga door a wàññeeku, bu ko defee da nga jot ci yool ba. Loolu yëpp nag ci xol lañ koy defee, xol bu set, xol bu sell, xol boo xamante nii ne bu gëm Yàlla lay doon, bu nangu dogale sunu borom yi, xam ne Cheikhul Khadim moom mooy ki nga xam ne moo waxoon ne zimaamul wara asri ladallahi fi yadi, te loolu ñun ñëpp kenn génnu ci. Kon ñun ñëpp ci ténqal loxoom rek la ñu nekk. Kon nag saa bis bi nga xam ne ci la wuyjee boromam dikk, ñu wëlbati ko di ko ci fàttaliku, bis booba bis lay doon boo xam ne kenn ku ci ne fa nga nekk war ngaa xalaat sa borom subhaanahu tabaaraka wa taala ba doo tal dara. Du bisub puukare, du bisub sañse, du bisub tiitaru, du bisub lenn, bisu fàttaliku la, fàttaliku Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ca jëf ja nga xam ne moom la doon jëfal boroomam ak nam doon jëfee digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak la ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jaraloon. Moom de dem na ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam jaral na ko mu ne Bu fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dox dégg nar koo jam, nee na danaa jël sama lex bi teg ko ci dégg gi mu jam sama lex bi, yonent bi jël tànkam teg ko ci sama beneen lex jéggi jàll. Daal di wëlbatiku ne sama ruux ak samay doom ak sama njaboot ak sama lépp def naa ko fidaa an lahu, maanaam jotee naa ko moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon moom jeexal na tàkk. Mu daal di wëlbatikuwaat daal ne adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jay bi afdalil wara sir fadli, jël naa sama bopp ak sama ñooñ ak sama lépp tàbbal ko ci biir jibi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam def naa ko muy moomeelu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lu ko ci neex moom la cay jëfee. Waaye noonu la jaxasoo woon it ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bare ba wax ne jaxasoo na ma ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba li ma bëgg moom la bëgg, li ma bañ moom la bañ, moom itam la mu bëgg loola laa bëgg, li ma bañ moom laa bañ. Aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu. Kon loolu wax na ko ay yoon yoon, wax ci yeneeni nusus yoo xam ne ni bokkuñu. Kon dafa jeexoon tàkk ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal boroomam ba agsi ci am ngërëmam ridwanullahi akbar. Mag ñi daw wut si ko, ku dikk mu taqale la ak sa borom ba nga am ngërëmal sa borom, mu door laa bàyyi nga dem nga doon ab làmp fa mu la fa yebal nga nekk foofee doon fa ab làmp. Noonu itam la Cheikh Mansour def radiyallahu anhu, moom itam ba agsi ci foofee ba am ngërëmal boromam subhanahu tabaraka wa taala. Waaye itam Cheikh Khadim yëkkati la nga xam ne moom la koy may, mu may ko asbix nawaali yaa san nawaali bachir iyaali sayqu zamani. Kon kookee fàttewul njaboot gi, ndax wax na ko ne bégalal sama njaboot yow mi boroomi may. Kon loolu tim lu war a bàyyi xel la. Kon taxawaay bi ñu war a am waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, taxawaay bi ñu war a am ci bisu Seexul Xadim bi mooy taxawaay ba Cheikh Mansour Diaw amoon ci kanam Seexul Xadim. Loolu rek lañ war a am, warul wuute. Kon loolu njaboot gi yëpp, muy njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gi yëpp, ñu ngi yëgal mboolem fu daal xarit nekk wala wala nekk wala taalibe nekk ci ne jox nañ la ndigal bu bis ba jotee na nga ñëw ci biir kër gi boo ko mënee, bu ko defee ànd ak ñun bis bi ci liggéey ak jaamu yàlla ak it berndeel nente ak séq li nga xam ne moom mooy màggal gi. Ñun màggale ko ci sunna, ndax képp ku ko màggal ci sunna kat bisub Sëriñ Tuubaa bi ku ko da nga am yoolub ku màggal bisub yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Taasimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Kon nag bu dikkee nañ ko rafetal te màggal ko màggalin wu rafet, bu ko defee ñu jot ca yool ba comme ku màggaloon bisub gàmmu ga na mu meloon. Kon ni gàmmu meloon ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, bisu Cheikhul Khadim bi noonu la war a mel ci ñun, ndax mooy sunu lépp te amuñu lenn fenn, amuñu leneen feneen nit. Kon Cheikhul Khadim lépp luñ ko defal rek dañ koy jéem a topp ci ab jeexitalam, waaye mënuñu koo fay, ndax moo ñu génnee ci réer, moo ñu génnee ci kéefër, moo ñu dugal ci islaam, te moo tax itam ñu jéem a sellal, te moo tax it lépp luñ jëf suñ borom nangu ko. Jërë ngeen jëf. Bu bis baa daal na ñëpp ñëw te teew te ànd ak dal, ànd ak liggéey, te lenn bañ a jib lu dul rek jaamu yàlla te set te sellal. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale, di sant yàlla bu baax bi mu jotee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke Mouhamed ngir waajal màggalu Muharram ca na mu gën a rafete ak na mu gëne. Nee na mi ngi nuyu mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi yëpp te di leen sant bu baax ci ndigal yi nga xam ne moo weesu ci ni ñu ci doxee, nga xam ne ndigal yi yëpp defe nañ ko na mu ko bëggee ginnaaw bu mu jotee ndigal Cheikh Moustapha ba jotali ko mboolem mbokki taalibe yëpp ànd ko ak ñoom. Nee na jëfe nañ jëfin woo xam ne xolam sedd na ci lool te xelam gën na cee dal, te it am na ngërëmal Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed ci ndigal yooyu nga xam ne lu ci dikk rek Serigne Cheikh wax na ne njaboot gi jëfe nañ ko na kawe njortam, muy sas yi ak mboolem ndigal yi fi jaar, nee na bàyyiwul benn. Loolee nag tax na mu ngi sant bu baax sunu borom subhaanahu wa taala, di gërëm Baye Serigne Diaw Mansour, waaye di santaat tey gërëm mboolem taalibe yi nga xamante ni ne ñoo nekk ci ginnaawam ak mboolem rakkam yi nga xam ne ñoom la bokkal Baye Serigne Diaw Mansour. Ginnaaw loolu mi ngi rafet njort ci ndigal yi ñu jëm ci taxawaay ak waajtaay wi nga xam ne mooy màggalug Muharram di màggalug Daarul Xuddoos. Mu jot ndigal ci sëriñ bi ngir waajal ko, joxe ndigal mboolem ku ko yaakaar, yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour, yaakaar Cheikh Mansour Diaw, tàmbalee ci rakkam yi ñu waajal ko ni nga xamante ni ne noonu lañ ko daan waajale. Nee na waajtaay wi nag njàngum alxuraan la, def ko addee Seexul Xadim, jàng xasida, salaatu ala nabi ak Li nga xam ne moom la sëriñ bi daan jiital mooy addee yi nga xam ne moom la daan yóbbu ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke Mohamed. Balaa def dara ci këram dana dajale addiye yooyu yóbbu ko muy addiyee màggal yi, doog a waajal boppam ak këram. Nee na mi ngi ci soññ képp ku yaakaar Baye Serigne Diaw Mansour ak foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew, bàyyiwul kenn. Nee na képp ku ko man nag nga ñëw màggal si, ndax nga màggal si ngir Yàlla ak jëmmi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loole rek la ci bëgg ngir la ci Cheikh Mouhamadou Moustapha dële woon, kenn ku ci nekk amee ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi dële woon. Mooy képp ko fanaan ci guddi gi, fanaani ko màggal ba bët set, da nga mel ne liir buy soog a judd ci ay bàkkaar. Sëriñ Cheikh nee na loolu yéene na ko ñëpp. Nee na mi ngi woote nag mboolem fu taalibe mën a nekk, nañ ca daan doxee rek ci màggal gi, waajal ko ci njàngum alxuraan, waaye waajal ko ci bernde yi ak na nga xam ne noonu lañ ca daan doxee. Ndax kat bëgg na képp ku fi ñëw li wëcci laahi taala, jàng alxuraan ak xasida, ñu berndeel la li wëcci laahi taala, lépp loo fi ñaan suñ borom defal la ko. Nee na mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Nee na nag mi ngi sant bu baax mboolem taalibe yi fuñ mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Nee na mi ngi sant ñëpp, ndax lépp lu mu yëkkati kàddoom jëmee ko ci nun, defee nañ ko nañ ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo fi tukkee woon ci jotaay bi nga xam ne moom la ndaje woon fii ci kanam Serigne Cheikh di woote ngir màggal Muharram. Kon ñoo ko déggandoo ñu ñëpp, koy ñu fas yéene ko déggee nuñ ko déggee, ni ko sëriñ bi diglee, ñu déggee ko noonu te it jëfe ko noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.